Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Maa ngi leen di fay, leen ziar bu baax.
D'accord, gannaaw ba ñu la jaalee Moustapha mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo, di la masaw waaye aussi di bokk ak yow tiis bi, yan seede rek nga mën a joxe tey ci ki nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñun ñëpp ci suñu borom subhanahu wa taala la ñu jóge te fa la ñuy delloo. Grand Tafa, comme on l'appelait affectueusement, di wax Père Tafa, dafa doon nit koo xam ne génn àddinaam taxul ñu wax ci moom lu rafet, dañ ko yàgg di ko wax ndax moom la ñu dund ak moom. Ndax xam nga joué na ak ñun ci Le Polygame. Man sama mentor la woon, sama modèle la woon. Daf ma doon jox ay suggestions, critiques, conseils yoo xam ne dama ko doon suivre à la lettre. Chaque fois bu épisode Polygame jeexee, dina jël téléphone am woo ma: "Diagne Naar, vraiment yaa ngi avancé à grands pas, nii nga def baax na, nii nga defee del defee nii, del defeel ne." C'est-à-dire dafa nit koo xam ne dafa ñàkk ki ñaan ci li mu doonoon. Dafa bëggoon moom li mu am ci aax ni mu ci mel ñëpp mel ci. Mu doonoon mag mu yaru, mag mu am diine, calme, dal, yar njabootam, ñàkk ki ñaan, généreux dans l'âme aussi. Ñu koy ñaanal subhanahu wa taala, yal na coonam yem ci àddina, yal na noppaloo firdaws ci keppaaru Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mboolem jullit ñam fa fekk ak ñu ko fekk.
Remarqué ci ki nga xam ne tey moom moo fi bàyyi ko?
Yaram laa wax surtout, calmam, et puis dafa amoon un jeu d'acteur à nul autre pareil. Kenn du woon moom. Artiste la woon au vrai sens du terme, je peux dire. Macha Allah, macha Allah, kooku c'était une école, institut la woon, je veux dire. Ku ko toppoon, topp ay paam rek, di nga ci arrivé. Dommage que ñun bi ñuy dugg ci théâtre beeg yooyu, dafa fekk boobu mi ngi wéradi, yaramam di sutanti, mais n'empêche que dafa doon prodiguer de bons conseils, macha Allah. Yàlla bu ko cat jiitu daal fa mu jëm, lañ koy ñaanal.
Naka nga yëgee génn ko àdduna?
Ci réseaux sociaux yi rek, ci réseaux sociaux yi, mais comme ñun ak moom ñoo dëkk Thiès, ñoo nekkandoo woon Thiès année yi. Donc après ci laa woo doomam ak yooyu yëpp daal ba mu confirmer ma ni paa bi noppalu na.
Mais bi mu la ko confirmé, lan nga yëg ci koo xam ne saa boo defoon mu ne la defeel nii, waxeel nii, defeel nii?
Je me sens orpheline. Loolu laa wax démb, je me sens orpheline parce que damay toog naan kan conseil yi ma doon jox, kan moo ma koy joxati? Ni ma daan tege sur la bonne voie, kan moo ma koy defalati? Je me sens orpheline tey.
Lan ngeen mujj sekk yéen ñaar laataa nga yëg tawat bi?
Waaw, parce que chaque vendredi dafa doon envoyé ay message di la ziar par àjjuma. Day toog ba si yàgg sax mu jël téléphone am woo la, ne la dama la doon seet. Bi sama papa gaañoo daaw ak sama sœur, li muy feebar feebar, jël na téléphone am woo ma, jaale ma. Man ko yow jéggal naa la, ñëw bi toogal rek, yow féetewal ñaan gi rek, Père Tafa, wallaay wallaay.
Bi mu feebaree gisante ngeen ci diggante bi wala gëj nga ko gis?
Non, gëj nañu gisante, mais dañ doon déggante parce que moom aussi xam nga yàgg na feebar tamit, mais mënoo à chaque fois ngay dem di ko kii, da nga koy bàyyi mu noppalu, des ak famille am aussi, parce que nit du def boof mu feebar rek foo toll di ko ñooxu, c'était pas bien.
Tey lan ngay wax ñu fi bàyyi famille bi?
Ñaan Yàlla ñu suivre ses pas, ñaan Yàlla barkeem wàcc ci njabootam. Te macha Allah nag yar bu baax la yar njabootam, yaru nañu, teeyu nañu, dox ndànk, wax ndànk, surtout Soda. Moom laa ci gën a miin, maa ngi ko koy jaale, di ko jaale également Amady Biagui Kébé, producteur MAP bi nga xam ne mooy gorom, di nit ku baax, moo tax ma gën leen a miin aussi. Kooku du woon goro ci moom, en fait doom la woon ci moom. Kooku moom xam naa ni il se sent orphelin aujourd'hui. Moom laa gën a yërëm sax que ses enfants biologiques, wallaay.
D'accord, jërëjëf, kon ñu ngi la koy jaale bu baax a
Kay, maa ngi leen koy delloo ndax ku nekk mën nga ko jaale sa morom. Merci beaucoup, nañ koy ñaanal bu baax.
Jërëjëf mbokk internet yi, ba tey ñu ngi leen ko waxee, ñu ngi fii ci armée ni Moo di Thiam. Thiam nag ku ko xam ràññee ko ci série bi di Polygame. Gannaaw nag bu ñu ko jaalee, masawu ko aussi nawle artisam bi nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeekoo.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu fii seen mbokk. Di am tey tiis, tiis vraiment, parce que perte la bu mag ci monde artistique bi, ci monde du cinéma, ci monde théâtral. Grand Tafa Diop, ñun Yàlla dafa def ni année yi yëpp. Thiès, waaw, ñu dëkk Thiès, di ko jaale aussi suñu frère, jeune frère Kébé VIP, nga xam ne moom mooy producteur Polygame, borom nekkoon na moom Thiès, di ko jaale aussi soxnaam. Grand Tafa dañ ko xam bu yàgg. Man personnellement, je l'ai connu il y a plus de 30 ou 40 ans. Daaray Kocc bi ñëw Thialé, HLM Thialé laa dëkk à Thiès. Muy ñëw am maire yi dëkkoon ci koñ bi indi leen ko. Man j'étais plus jeune. Je me rappelle keroog bi car bi daal bi ñëpp dañoo daw. Boobu sax théâtre sax ñun ñu ngi koy soog a débuté noonu quoi, parce que on aimait le théâtre, on aimait les artistes quoi. Bon, mu nekkoon ku woyof. Lu nit xew la ci àdduna laa, lu nit xew la ci àdduna grand ñëw ko mu nekk Dakar, il faut mu déplacé ñëw ba Thiès. Su fekkee guddi la day ñëw, su fekkee bëccëg la ñëw, xew la mu woo la téléphone. Ça fait pas un mois woo na ma téléphone, te su la wooyee da lay nemmeeku pendant plus d'une heure de temps ngeen waxtaan. Te moo ñu mag foofu. Waaw, waxuma la sax suñu grand mais suñu ndijaay la sax laay wax. Donc tey li amee tiis bi am te loo xam ne perte la pour ñun ñëpp. Te art bi ñu nekk ñun daf ci bay waaram. Joué nañu ensemble ci Polygame, joué nañu ensemble ci ñu mujjee joué muy Pour deux familles. Pour deux familles bi nga xam ne Abdou Aziz Niane suñu xarit boobu ak ñoom kii ñoom ñoo ko defoon. Kébé Biaye bi nii moo doon kii Pour deux familles. Mais muy grand am talent. Oh, loolu nit mënu ko xam tant que joué lu ak moom. Généreux dans le jeu, da lay wax quoi, da ngay joué mu ubbil la, may la lu la mag mag ci ay gën la ëpp la expérience, da lay ubbil. Donc vraiment dañ koy vraiment kàddu yi xam naa ne jarul mu sori.
Yan relation?
Des relations très particulières, mën naa wax sax des relations familiales. Mu nekkoon suñu, waxuma la sax suñu grand mais suñu nijaay, di ñu conseiller, di ñëw suñuy kër. Waaw, on a presque toutes ces années fii laa vécu. Ça fait pas longtemps suñu benn xarit bu nee Thialé bu ñuy wax Lamine Sidibé, mi dëkk ci ZAC, à la ZAC de Thiès, mu jógee Italie ñëw. Ma ne ko grand bi de moom si grand bi daf may romb fii quoi, mais xam naa man ko xaaral ma woo ko comme ça ñu dem këram. Ma woo ko, mu ni ma Waly, man Waly laa tudd quoi, c'est ça mon nom en fait, Thiam nom d'artiste la. Waly, man maay ñëw. Il vient passer la journée avec nous.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moo ñu mag téeméer yoon, di ñu conseiller, suñu bëggee jaar de mënuñu jaar leen fii. Donc kooku suñu frère la ñu ñàkk ñun.
D'accord.
On a perdu l'artiste, c'est vrai, mais on a perdu un grand frère de valeur nag. Voilà, c'est ça quoi, vraiment.
D'accord, naka nga yëgee génn ak àdduna? Ndax da nga yëgoon feebaram fenn wala?
Bon, peut-être mënuñu xam dans les détails quoi, mais je sais que daal qu'il était alité. On m'avait dit qu'il était alité. Là, ça fait pas un mois qu'il m'a appelé, sincèrement.
Waaw, ndeysaan, ok.
Parce que un mois de, parce que grand bi du toog weer bu ma woowoon. Ñu discuter pendant une heure temps.
Ndeysaan.
Il m'a appelé. Bon, ñu waxtaan nii, après man ko grand dinaa la boobu maa ngi fi, man dinaa la rappeler. Dinaa la rappeler quoi. C'est vrai que boobu laa ko dégg parce que bëgguma aussi di ko déranger souvent parce que mag la woon aussi.
Dégg
Mais man pour ma dem nu ma ko woo téléphone sax, dañu daan gisee, ñu daan waxtaan. Comme mu nekk man, comme mu nekk Ndiame Sène ñi nga xam ne peut-être moom laa àndal, ñoom ñu ngi si yoon bi ñëw, parce que ñoom binôme, c'est des relations très particulières qu'on a avec lui. Waaw, c'est un gars très.
D'accord. Ci seen ànd, lan moo la ci gën a marqué ci seen ànd, lan moo la ci?
Son professionnalisme. Son professionnalisme. Ah oui, ànd day am njëriñ.
Waay,
Waaw, ses conseils. Waaw, un homme très généreux dans ce qu'il fait.
ndeysaan.
Non seulement sur le côté artistique, mais sur le côté financier.
Il venait aider les artistes. Su amee problème mu jàppale la. Noonu la grand bi meloon, noonu la dundee. Et donc artistes yëpp nañu xam ne tey bis bii ku ci nekk bésam suba dinañ la waxal lii. Moi, je suis à peu près sûr que je viens de Thiès. Man su ma dee woon, leer na ma ne su ma dee woon, parce que dee du jaar, su ma dee woon New York, grand bi dina jël paas ñëw New York fekk ma, par rapport à sa générosité, par rapport ak relation yi ñu amoon ak moom. C'est ça en fait, waaw, c'est ça en fait la loolu mooy grand Moustapha Diop, loolu la quoi. Voilà,
D'accord, jërëjëf, ñu ngi la koy jaale bu baax a baax aussi di la masawu di bokk ci yéen tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen
Merci beaucoup. Ñu ngi koy jaale waa Sénégal yëpp, di ko jaale mbokk artistes yëpp, di ko jaale waa Thiès, parce que ces derniers instants il a passé dans cette ville très culturelle et très artistique qu'est Thiès.
D'accord, merci beaucoup. Jëf mbokk internet yi, gannaaw nag ba léegi nu ñu leen ko waxee, ñu ngi taxaw ak kilifa goo xamante ni moom aussi mu nekk monument ci li nga xamante ni moo di métier bi. Mu nekk koo xamante ni xale yi mën nañoo ne ci moom la ñuy roy, muy suñu papa Mbaye Délégué. Moom aussi dañu koy nuyu rek, bu ko defee ñu daal di koy jaale, masawu ko, mu daal di joxe ay kàddu yu seede ci ki nga xamante ni moom moo fi daal di bàyyeeko. Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf maa fii, maa ngi lay ziar, la jox sa wàccuwaay, di leen nuyu yéen ñëpp. Ah, Cheikh Tafa Diop nag, pour seede ci moom jafe na. Tafa, li ma mën a xam ci moom mooy ku dal la woon, ku diiñ la woon. Mosuma gis mukk Tafa di dugg ci luñ ko naan accam, jamais de la vie. Jàpp liggéeyam, jàpp njabootam, aar bi muy def mu def ci lu rëy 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 rëy, joué film yu bari. Bi ci gën a film bi ci gën a bi ñëpp gën a mën a seetlu mooy bi muy joué Gelawaar. Kooku defe naa ni ñëpp xam nañ loolu. Gelawaar mu joué ci rôle bu rëy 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 ci Un DG peut en cacher un autre, mu joué ci rôle directeur bi. Man mii maa doon syndicaliste bi, Mbaye délégué. Wax dëgg Yàlla, ah, mu def ci lu rëy rëy rëy, mu den film boo xamante ne yaakaar naa ni ba léegi ba fi ñuy wax nii, yaakaar naa ne amul série bu ko gën a dox ci dox. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla, Tafa moom, ah, dañ koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Li mu doon liggéey ci réew mi di ko bëggal nit ñi, Yàlla na ko Yàlla bëggal ca àjjana yi kaweem. Di wax nag sama doomu artiste ak sama sët yi, nañu góorgóorlu, parce que art bi du toilette rek ak solu, du toilette rek ak solu ak wonewu. Déedéet, booy joué da nga war a joué, yaa ngi dégg, maanaam loo xamante ni ku ko gis xam ni lii ngay def, yaa ngi dégg. Ah, wax dëgg Yàlla, yaa ngi koy jox àqam. Mais li ma gis théâtre léegi bi, jaayu fii, wanewu fii, yooyu daal doxatul daal, yaa ngi dégg. Mais xam nga ne ku mel ni Tafa Diop, ah, wax dëgg Yàlla, dëgg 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 dëgg, c'était très grand. Daara Kocc nag loolu moo doon fooram. Bu ñu la bëggee reetaan loo, reetaan loola, parce que amoon nañu artistes yoo xamante ni bu ñuy génn rek nga ree, ay Makhourédia, Baye Pël, Babou Faye, ñooñu bu ñuy mosaan génn rek nga reetaan, yaa ngi dégg. Am ñoo xamante ni ay ñoom ay dramaturge lañu woon, ku mel ni Tafa Diop, ay Ndeye Mour Ndiaye. Moom daal sant Yàlla rek, alhamdulilah. Tafa daal Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ak artistes yëpp ak jullit yëpp, barkant bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.